Yii mu wax nii ni ñoom la ñuy def tey. Gaz li tax muy xaar ba 2022? Tey am nañu gaz fii Gadiaga. Sénégal 28 mètres cubes jour la ciy am. Ñu jox ko kenn.
Kan mooy exploité gazu Gadiaga bi?
Waaw, gazu Gadiaga bi ñu ngi ko jox benn Américain bu tudd Fortesa. Nit ñi nag ñi ngi laam-laame sax lan mooy digganteem dëgg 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 ak Macky Sall. Bañ ko ko joxee ci jamono Ablaye Wade, mu commencé 2008, commencé exploiter. Au moins régime Ablaye Wade jëloon na responsabilité am, jël benn décret ne ko comme ñi ngi ci période tension courant, jamono dañ courant gi xuy xamaj métti na, donc li ngay produire da nga koy jox Sénélec. Mais bi moom Macky Sall toogee 2012 la Gadiaga daaw gaawantu dem saisir Conseil d'État, ñu daal di annuler décret boobu, ne ko mën nga jaay ku la neex. Imagine yow nga am gaz fii, parce que processus transformation boobu pour ñu jógee ci énergie pétrole bi pour dem vers le gaz, waroon nañ ko entamer bu yàgg, parce que am nañu gaz. Bu ñu buggee gëmloo Sénégalais yi gaz a ngi doog a am, mooy bi ñu gis fële Saint-Louis, dañuy nax Sénégalais yi. Mais ay intérêt occulte yu ne ci suuf ba tax ñu am potentiel boobu muy génn Sénégal, ay quantité yoo xam ne kenn ci ñun mënu koo wax. Sénégal di ci am 28 mètres cubes jour donc, te loolu rek mënoon na tey permettre ñu commencer transition vers le gaz depuis très longtemps. Waxuma nag les énergies renouvelables nga xam ne on est en retard. Réew moo xam ne tey taux d'ensoleillement bi nga am, Allemagne amu ko. Allemagne mooy le premier producteur de panneaux solaires pratiquement en Europe, te amul taux d'ensoleillement bi ñu am fii. L'énergie hydroélectrique, yooyu yëpp lu ñu waroon def la bu yàgg, ñu toog di ko sàggane, nekk ci yeneen logique. Ba tey li ñu waroon def ci Sénélec, parce que problème Sénélec tam ay problème technique am na ci biir, ñoom seeni incompétence, du peuple bi moo ko war a supporter. Du peuple bi moo chaque fois su dara amee ñu delloo ko ci kaw peuple bi muy souffrir. Peut-être ñoom yéeguñu ko, parce que ñoom ñu ngi seen gundaandaaj, ñu ngi yor ay milliards, yor xaalis bu dul jeex, xamuñu sax lu courant di jar. Mais imaginez le petit peuple, comme on dit entre guillemets, koo xam ne yaa ngi am salaire u 250 000, 300 000, ñu war la andil facture courant boo xam moom rek mat na 100 000 francs, ci loo xam ne lu ñu waroon régler la bu yàgg su doon compétence am na, ak su doon li mu waxoon ci biir PSE déroulé lañ ko bu yàgg, waaye dañoo orienté seen priorité feneen, te loolu dinañ ci dellu si.
Mais daal man daal li may wax mooy Sénégal, yeewu leen, yeewu leen.
Yeewu.
Occasion baa ngi nii, ngir Yàlla bu mu nu rëcc. Li daloon sunu parents yi des années 80, 70, année 60 ca Mamadou Dia, wala année 60, 70 ca Cheikh Anta Diop, ngir Yàlla bu mu nu dal ñun ñu koy réccuwaat suñu doom yi daanoo sunu parents yi. Parce que tamit ñu ngi ci au niveau bi Sonko mi bu nu rawee yàqu nan.
Non, yàqu na.
Voilà, lu leer laa leen wax.
Te xam nga tey ñun suñu parents yi sax bi ñu fotee sax ba ay 2000 sax, affaire bi mettiwul, parce que soo amee 1000 francs rek di nga lekk. Mais suñu doom yi tey yaa ngi science ëllëg fii ak 20 ans après ci kanam.